Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey it nit ku rafetum xel du jàpp mukk ni sëriñ bi dañoo woo ci luy nuru biddaa, ndax xam na ko, xam na li muy tekki. Sëriñ bi mës sa wuute ak li yonent Yàlla digle, yonent bi digle ko ci zaahir du ci baatin, ci biir ak ci biti nag. La am kay mooy mën nga ci am dégg mu leer ci yow, mbaa Yàlla xañ la ci ak dégg mu lëndëm ci yow. Dégg gi nag dañ ko soxla ci ñëpp. Ki ñëw nangul sëñ bi dañoo soxla ci moom ak dégg, ka ko nangul it xaj na ñàkk dégg moo ko tere nangul, waaye dañoo soxla ci moom dégg. Dégg gi daal mooy tax des ci jëriñu. Yow mi wuyu si sëñ bi foog nga am dégg ci li muy woote. Ka wuyu si wut it bu yaakaar naa bu amoon dégg du dana wuyu si, waaye da di wuyu si képp daal duyut, foog nga wuyu si ba noppi nag dégg ba xam da nga am dégg am déet. Comme li ma doon misaal bëgg dem ne sëñ bee ko waxoon boppam ne sëñ Modou Gallo moo ko daan nettali ne sëñ bi dafa toog ci biir, dañoo toog ci bitti di waxtaan naan ki jébbaloo ki jébbaloo te nii la demee, naan sëñ bi ni tëll ñu daw, mun leen dikk leen, ñu dikk, mun leen ndax am ñooñu ngeen di wax de seen yaafus bawu leen fa, yéen ñii ñëw seen njàmbar andiwu leen, waaye mbir mi dadi kañu woo mu ñëw ak kañ woote ak seegut ak kañ woowut. Yow mi ñu woo ñëw nga, kañ woote ak seegut loo ci wax jom, kañ woowut nag kenn woowu loolu sëñ bi gàttal mu jeex. Kon woote woo gi sëñ bi woote mag woo gi mun woo ci ak cant muy ne bis bii muy bisu fukkeelu fan ak juróom-ñett ci weeru safar, lépp lu mu am ci la ko suñu borom defal. Mu wax ni képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga, saa bu ñëwatee loo ci man nag ma ko defal, li tàmbali ci ganaar bi ci gileem nag ma ko jëfe ngir sant le ma ko sama borom. Day mel dañoo woo rek ci dolli ak rafetal suñu diggante ak nit ñi, ndax ku ne xam na ne ganaar ak gileem moom kenn du ko rey ngir sa jëm bopp, ak gileem kenn mënu ko lekk ba ko rey sa bopp, ganaar sax néew nañu ko mën a lekk ba mu jeex. Kon sëñ bi bu nee dalal ci ganaar ba ci gileem ñuy rey xar, di rey ay nag, di rey ay gileem, di rey lu ne, kon dafa am lu mu bëgg rek ñu jëflante ko suñu diggante ak société bi ñuy dundal, société boobu ñuy dundal. Loolu ak dégg la laaj, loolu rek lay tekk ak rafetal la ci diggante nit ki ak morom ji, ndax kenn mënta rey ab ganaar képp di ko lekk, waxuma di rey gileem di ko lekk lépp. Te nit lépp lu mu jëf ci digganteem ak nit ki muy tibboo si yëkkati joxe ko ba ci sa soxna si bopp sax, bu fekkee am nga ci yéen yu tax tibb ba nga koy jox suñu borom dala ciy bindal yoolu sarax, yoolu saraxe. Ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn saxaabi yu bu ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas, dafa wéradi, yonent bi dem seeti ko ànd ak ñenn ci saxaaba yi. Mun yonent bi man de damaa doon ku bari alal te maa ngi nii so tawat te wóorum ba xam damay faatum déet, mu bëggoon alal ji ma xaaj ko ñaari xaaj, genn wàll gi ma sarxe ko, li ci des ma bàyyil ko fi njaboot gi. Yonent bi ni ko loolu ëpp naa xalaat. Mu ne ko kon teemu ko xaaj ñetti xaaj boog, bàyyi leen fi ñaari te sarxe benn xaaj bi. Yonent bi ni ko loolu dafa bari ba tey. Ni ko xanaa xamoo ni nga bàyyi sa njaboot ñu am luñ jàpp moo gën nga di leen bàyyi ñuy war di yalwaan nit ñi di sonle. Ni ko xanaa xamoo ni bépp lépp loo yëkkati jox ko nit te Yàlla tax, ba ci tib bi ngay jox si soxna mu di ko lekk sax ngërëmul Yàlla ngi ci biir, bu fekkee am nga ci yéen. Loolu lépp daa ma di bàyyi xel ni kon nit ki la muy yëkkati di ko jox nit ba ci tib ba muy jox soxnaam sax yoolu sarax la ko Yàlla suñu borom di bind. Waxoon naa ko daaw ne woon naa léegi ak dégg la ak ñàkkuk dégg, waaye ba ci yenn ci borom xam-xam yi am na ku ñuy wax Ibn Taymiyya wax na ni ci suratul Kawsar dajaa wax ne léegi fa salli li rabbika wanhar ji suñu borom wax ci alxuraan, dégg nañ ci ni dafa wax ne dégg nañ ci ni ndekete jaamu Yàlla ak yaram ga ci gën a rëy mooy julli, jaamu Yàlla ak alal ga ci gën a rëy mooy rey saraxe. Ndeke rey joxe ci jaamu Yàlla yi gën a rëy la bokk, waaye nit ñi umpoon na leen. Kon loolu sëriñ bi dañoo won lu ruqe woon rek la luqaat ci génneel nu ko léegi mu jeex. Waaye nag day def ñaare nit ñi mën nga leen woo ci lu gën ci ñoom, waaye lu ci ëpp dañ koy gàntal nag, loo xam ne mooy seen njëriñu boobu kese, ndax yonente yëpp dañu doon lu baax ci nit ñi àddina àllaaxira leen doon woo, te teew dañu leen di sànni ay xeer, dañ leen di bañ sax. Moo tax nit mën nga koy woo ci li gën li nga xamante ni mooy ngeen la, waaye daf koy gàntal daal ñaar lu ci ëpp. Moo tax am na ay jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir néeg bi, Dégg kuy sàkku ci moroom ji dara naa ko dimbali ma rek defal ma ko nangam, kooku naa ko wallaahi du ma ko def, gis naa ci Yàlla ne du ma ko def. Yonent bi ba mu génn dane ana ki ma dégg muy waat ci Yàlla ne du def lu baax ku mu doon? Ana ki ma dégg muy waat ci Yàlla ne lu baax du ma ko def? Fekk ne lu baax la ko doon woo naa ko dimbali ma defal ma nangam, mu ne ko du ma ko def, di waat ci Yàlla ne du ma ko def. Yonent bi dafa génn waa ana kii waat ci Yàlla ne du def lu baax? Kooku ni ko man la, waaye nag fas naa yéen lépp nu mu ko bëggee rek mën naa ko may léegi. Moo tax man nit ñi mën nañoo bëgg lu baax, waaye nag boo leen ci wàllu ci ëpp dañuy gàntal. Jullit nag bi xam ne suñ boroom moo jaboote jaamam, mbindeef yëpp ay njabootu suñ boroom lañ. Te yonent bi wax ne ki gënal Yàlla day mooy ki gën a ki ëppal njariñ njabootam googu muy jaami Yàlla. Kooku day gëm ni lépp lu mu def ci lu mel noonu liggéeyal jaami Yàlla yi la, muy loolu yi nu Sëñ Tuubaa digal laaj bi la wax de, loo ci def rek day delluwaat ci xidma liggéey boo xamante ni day dellu jaami Yàlla yëpp, te boobaa cofeelu Yàlla ngi ci biir. Ka koy def nag xool ba xam fi ko sëñ bi woo jëme. Moo tax li ñuy wax lu ci ëpp sax ñun ñi ko fas yéene la ñuy waxal, di leen ci soññ ak wan leen fu ñu teg seen tànk. Ne ka ko weddi kooku kenn waxut ak moom. Man ni ki nga xamante ni xam na fi ko sëñ bi jëmee ba mu wuyu si ko nag, kooku moom dootu ci xoolat, bu mu ci xoolati léegi ku koy tagg maa nga di ko xarab, ndax taggu nit ñi ak seenu xarab amul benn tagg bi amul benn njëriñ, xarab bi du wàññi dara. Yonent bi waxoon ne Ibn Abbas ni ko na nga xam ne adduna bépp buñ maasoon bëgg laa lor te sun borom d'accord ci du sotti, buñ luñ la def lu la dal ca lor jooja da nga xam Yàlla ko bindoon ci lu Yàlla bind mënta ñàkk. Waaye waa adduna bépp buñ maasoon bëgg laa jariñ, buñ maasoon bëgg laa jariñ te Yàlla andul ci njariñ loolee du sotti. Bu ko xasee dogal it bañ def ko da nga xam ne njariñ la ci Yàlla bàyyi ko. Kon nit ki na xante woo rek di am contact ak Yàlla ci la muy bëgg ak la muy bañ, ndax ku la ko mën a defal ci Yàlla, Yàllaa ko digal, lu la mën a dal ci Yàlla bàyyi ko, ak bu ñëpp taktoon di ko di jéem du sotti. Kon nit ki fokk muy bàyyi xel loolu, bàyyi xel ni Yàlla ci lépp ci loxoom la nekk. Mu bokk ci li nga xam ne nattablu ko muy Sëriñ Tuubaa moom li ko ñoroon lépp mooy lu jariñ nit ñi, jariñ nit ñi ak fanqal leen ay lor. Loolu daa ma tax ndax bi mu ñëwee dafa wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra, li ma yéene daal mooy yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wet yëpp nag. Waaye nag boo defee bu wootee nag comme dafa taxaw taxawaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci côté yëpp, noonu doog lay mën a demee nag, fa Yonent bi jaaroon rek lay mën a jaar. Ñii dañuy d'accord, ñii lànk, ñii dañuy d'accord, ñii gàntal. Yonent bi nag newoon na ni ma leen mën a misaal daal, li ma leen andil, ni ma leen ko mën a misaal, mi ngi mel ni nit ku jógee fee ñëw ni gaa ñi arme baa ngi fii, am naa ci lu ma leer ci mi ngi nii daanaka agsi nañ, ndax maa ko gis saa bopp. Daal ni bu ngeen gaawut nag da ngeen am jafe-jafe. Ñenn ñi topp ko gëm ko gaaw rocc ko ndànk ci guddi gi dem daal di mën a mucc. Ñi ci des ni kii day wax rek daal di tëdd ni faax ba bët set arme bi fekk leen fa, ñoom ñëpp mu faagagal leen. Mun nag li ma Yàlla yónnee ci yéen noonu dong la demee, damaa ñëw di leen wax loo xamante ni seen njëriñu bopp képp la, di leen musal. Ña ma topp am nañ tawfeex, ña gàntal mooy ñooñu ñi nga xamante ni dañoo mel ni dañu leen ne arme baag ñoo ñu lànk ba arme ba fekk leen fa faagagal leen. Mbirum Sëñ Tuubaa noonu dong la demee. Mu mel ni ci biir murid gi dafa am ñaari kuréel ba tey, am nay jàngkat ak daanukat. Jàngkat moom day bëgg a sukkandiku ci li texte yi wax ni Sëñ Tuubaa li la wax, kon li fi lañu war a jaar. Daanukat bi du sukkandiku ci yëg-yëgu boppam. Boo fee nag yàqu-yàqu yu bare bare lay indi, ndax
سيد البشر ولي يمنه نصر لم أنه ما لم يفسد.
dégg naa benn daanukat bu wax ni Alxuraan gën a silaabeer noonu la xasida yi gën a Alxuraan.
علمني الله مما يشاء
Muy benn njaaxum moo xam nga loolu njaaxum la, waaye dacaa teg nag ni xasida yi gën a Alxuraan nag noonu la waxtaan Sëñ Tuubaa gën a xasida. Yemul foofu de, dacaa dool ni waaye nag ndax waxtaan Sëñ Tuubaa daa yomb, ndax foo ko defee fu ne ku bëgg yonent bi dana la mere, ku ragal Yàlla dana la mere. Ay njaaxum yi kenn xamul lu muy tekki noonu.
أحمد خير سفري.
Dégg nga benn daanu ko dikk ni Sëriñ Tuubaa moo gën yonent bi, loolu dansé la ba tey, mu doon coow lu bëri. Keneen dikk ni Sëriñ Tuubaa moo bind Yàlla.
عن روحنا
Bu ko defee loolu yàqu-yàqu yu kenn xamul lu muy tekki la nag, mu doon coow loo xamante ni kenn xamul lu muy tekki. Léegi nag loolu la cay metti ci man, la ma cay metti man mooy ña leen di défendre, ña leen di mere, dañ leen di mere ba far tuuti wàlla ci Sëriñ Tuubaa léegi. Sëriñ Tuubaa ak li ko ak ni mu mel moom, loolu moo ciy metti.
بخير المرسلين وبالذات
Dem ba am ñoo xam ne sax lam leen yóbbu far mooy Bàyyi murit gi far dem ci salafiyeen yi ngir jàpp ni daal dara wératu ci léegi. Te pourtant lépp ay yàqu-yàqu yoo xam ne dañu ko war a defar, waaye Sëñ Tuubaa indiwu ko, waxu ko, jàngalewu ko, jëfewu ko moom ci bopp. Mu mel ni kon loolu bokk na ci li ñu war di bàyyi xel jamono bu ne, muy wax mbaa ngay def luy tax ñu dal ci kaw jëmmi Sëñ Tuubaa ci bopp. Wax mbaa ngay def luy tax ñu dal ci kaw jëmmi Sëñ Tuubaa ci bopp, loolu lu mat di moytu la. Bu dee Sëñ Tuubaa nag moom li tax sax mën naa bañ a métti, ndax yonente yi foofu lañ jaaroon te ñoom rek la représenté. Yonente yëpp dañ leen lu ne dal nañ ko ci seen kaw. Moo tax am na benn borom xam-xam buy wax ni amut kenn kuy mucc ci waxi nit ñi, ci làmmiñi nit ñi, loolu mënut nekk ak donte ab yonente la. Ndax mu ne boo ñemee ñun daa dof, bu fekkee dangaa doon ku tabe ñu ne kii day yàq nag day yàq. Bu fekkee ne léegi dangaa doon koo xam ne danga naan cell waxoo, ñu ne kii ab loola xamul dara. Bu fekkee da ngay waxee ñu ne kii daa bari wax dara làmmiñ daa soof. Mun léegi te boo demee ba ci àll ba nga wéet fa di jaamu Yàlla di julee ko war, ñu ne kii day tappale, ay tappale la jublu, day sàkki pexe, waaye léegi dara wér ci li def nañ ci sol. Mu ne kon jërul jéem a sonn sax nag, kenn mëntu mucc ci làmmiñ nit ñi. Te yonente bi sax mucc ci woon, ndax am na ay jamono ci jamono yi xare Xunayn ni mu séddale lañ jëlee woon ci màng ma, am ku jóg daal di wax ni lii daal du séddale boo xam ne Yàlla tax ñu di ko def, te it maanute amu ci. Bi ñu ko wax yonente bi mer ci loolu daal di waaw man bu ma maanduwul, man mi Yàlla yónni, Yàllaa ko yonente bi, bu ñu maanduwul kan mooy maandu, bu ñu maanduwul kan mooy maandu. Daal di waaye nag Yàlla na Yàlla yërëm Muusaa, ndax lor nañ ko lu ëpp lii ñu ma lor te da ko muñal. Mu xam loolu rek dañ ci xamee ñun ni kon nit kuy waxu njaaxum ba tax kee dikk dal ci kaw Sëñ Tuubaa teewul war nañu ko mën a muñ ngir loolu, ndax Sëñ Tuubaa foofu rek la jaar.
من خرأ خير سواي لقم
Naka noonu yonent bi am na beneen xew-xew bu am diggante Zubayr ibn Awaam ak kenn ci ansaar yi. Ba yonent bi àtte bàyyi kooku dane ko lim doon sa doomi bàjjen moo tax nga àtte nii,
الله مصيب الطريق.
lim doon sa doomi bàjjen moo tax nga àtte nii, nga xam daal bàyyiwuñ kenn daal. Loolu lépp nag di ko xam lu am solo la ngir nga xam ni yow lu mën a tegu ci sa der mbaa mu tegu ci der sëñ bi nga war ko mën a muñ loolu. Moo tax am na ku ñu daan wax Jurej bu yàgg, yonent bi dafa wax ne ñett ñi mas a wax ci bi ñuy doon gone ñett la, muy xale bi Jurej ji wax la woon ak Iisaa Mariama ak nag beneen xale boo xam ne ak jigéen ko yoroon. Léegi Jurej ji laa ci jublu wax sax, damaa ci wax Jurej ji dafa doon jaamu ko te Yàlla bu daan beru ci àll ba di jaam, am jigéen ju bari caaxaan ju dinaa ko fexe ba moyloo ko Yàlla, dem di ko sàkku di ko sàkku, Jurej ji bañ, mu dem fexe ba jox boppam ab sàmm, sàmm ba jaxase ko ba mu ëmb. Mu ëmbee dafa ñëw déclaré ni Jurej ji moo jur doom ji. Bu ko waxee nit ñi ñu nit la kii mi beru di jaam Yàlla rek li muy wax dara du ci dëgg. Dañu toj béréb ba mu doon jaamu daal koy génne ne ko yaa def nangam, yaa def nangam, yaa def nangam. Bañ ko sonalee ba sonal ko, mu ne ana xale ba, ñu woo xale ba ñëw, mu ne tëll xale bi ne ko ku la jur, mu ne ko diw sàngam, sàmm bee mooy sama baay. Ñu ne kon dañ lay tabaxalaat li nga dëkkoon ci or, mun leen déedéet, ba ban bii ma ko tabaxoon ngeen koy tabax solo ma or bi.
كل وخا
Waaw, pour xam la rek ni maanaam loolu moom yàgg na nit ki, nit ñi moom boo bëriwut ñu bëri daanu ci sa kaw, waaye day am luy tax nga mën ko muñ. Sëriñ Tuubaa nag li ko suñu borom defal mooy lii Alxuraan wax rek, in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha xawman laysu biha bi kaafirin. Ñu ko mën a weddi it dana am ñoo xam ne suñu borom baaxee na leen ñoom duñ ko sax nattab waxuma di ko weddi.
لسان كيري بالسكون
Te it ku koy weddi mbaa nga dal ci kaw mbaa ngay wax benn baat it mënoo fexe ba def ko lu ëpp la ko tubaab yi defoon, mënti nekk. Bu dee doomi soxna ju ko mere, doomi soxna ju ko mere di ko sànni ay traget, mënoo fexe ba def lu ëpp la doomi soxna yooyu defoon ba tax ñu yóbbu ko ci géej gi, ndax loolu fi mu toll ay pexe képp la woon. Ay nit ñu ko gisoon kañaan jàpp leen ñoo dem jaxase ko ak tubaab yi, ndax dañoo bind ab bataaxel bu leer wane ni man Samba Lawbe maa bind bataaxel bi di la xamal ne man ak Ahmad Bamba nangam nangam, te kooko soxla tax bëgg a dugal sëñ moo tax mu def loolu, ba tax tubaab bi jàpp ne am na preuve bu leer ci Sëñ Tuubaa daa bëgg daan état bi, ba tax ñu exil ko. Kon
نفيت إبليس اللعين
kenn mënu koo def ci bu dee ab yéefar mënu ko defati lu ëpp la ko ñooñu defal, bu dee ab jullit bu ko yéenewut lim amit mënoo ko def lu ëpp la ko ñooñu defal. Waaye mu mel ni tukki ba it kon day mel ni mbugal la ci kaw, waaye fekk xéwal la ci biir nag.
كان بعظيم
Kon nag loolu mooy lenn ci yàqu-yàqu yi nga xamante ne bëgg nañu ko wax, waaye nag li ci li nga xamante nag mooy moom lay daanele mooy laa biire mbokki jullit yëpp ci ñuy delluwaat ci njàngaleem alxuraan ak sunna, ndax yant bi kat Yàlla kat li muy wax mooy wa quulu linnaasi husnan, na ngeen wax ak nit ñi lu rafet.
Ndax booy jàngale dara di ko jàngale façon jàngale noonu koy jàngale, am na nu muy demee rek mooy tax nit ñi bañ ko safar. Ndax mën ngaa joxe lu baax lu rafet la ci biir, waaye na nga koy joxe mooy tax ñu gedd ko. Kon wa quulu linnaasi husnan, ba ci yoonu diine islam ko boo jàngale na ko rafetal ay waxam, rafetal kàddu. Yoonu murid boo koy jàngale da ngay rafetal say jëf ak say wax ak sa melokaan, mooy tax njàngale mën a jàll dëgg-dëgg.
ينحني من اعترى أو من لقلبه
Sëriñ Tuubaa nag njàngaleem yonente bi képp la ñëwoon ngir yeesal ko, comme noonu ma waxoon ci njëlbeen gi, wa quulu linnaasi husnan.
ربي ما
Te yonente bi dafa waxoon ne yónni wuñ ma fii ngir may saagante ak a ŋàññante, waaye damaa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Kon jikko yu rafet yooyu rek la ñuy ñaan jullit yëpp ñu dellu ci seen diggante ak ñëpp.
خير رقدي هدية الله المعين.
Ba tax ba ci ñiy caricature yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci moom lu ñaaw sax, jullit niñ koy faje du génn di taal ay drapeau mbaa ñuy taal ay pneu mbaa nangam nangam, waaye jikko ju rafet ji yonente bi doon jàng la ñuy wane bañ xam ne ñee la ñuy wax dëgg rek mu jeex. Da nga koy weddee ni leen di dëgg rek, da nga koy wane bañ xam di dëgg.
لم أنه ما لم يصبي
Wa jaadilhum billatii hiya ahsan.
مما يساء من قلوب وسبق لي بالقلوب من شر ذنب.
Bu dee murid yi it njàngaleem Sëriñ Tuubaa leer nañ, ndax la ci jëkk mooy bi muy nekk ci géej gi
ناجيت ربي بكتب أنوارها ولي
dafa daan jihaad ak ñoom.
أحمد
Mbind yi mu bind ci géej gi lépp jihaad la, jihaad la ak yéefari. Te it da daan feeñ di leen wàññi lu leer ñu di ci teg seen bët. Boo gisee mu jekki-jekki ni jégal naa noonu, du caagin dañ ko yóbbu rek mu jégal leen de, waaye lam daan jëflante ak ñoom ci xeex la jekki-jekki bàyyi ko. Ndax am na benn xasida boo xam ne dajaa wax ni li ya'lama an-naadiru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti. Kii xool na xam ne sama mbind moo gën a Yàlla mépp mbind. Daa ci teg ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan saa jahdi. Jihaad naa ay at man képp ak noon yi nga xamante ni wéet luñu Yàlla dañ ko weddi. Jaahadtu bil xatti aduwallahi ashrata awaam bi zikrillahi. Jihaad naa ci mbind lu mat 10 at ànd ak di tudd Yàlla. Daa ci teg nag law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu li ilahi xaafiri.
لي وللمنى
Bu ma bàyyiwutoon mbind bi di jihaad rek ak ñoom, yéefar yëpp dinañ dee ci mbas buñ tuubut. Daa ci teg ne laakin afawtu an jamii'i naas, waaye damaa jégal ñëpp li ma ci baaxin muhlikin xanaa si nga xam ne mbind mi sax daf ko bàyyi ngir jégal leen. Kon jégal gi ci mbind mi mu daan bind di jihaad moom la bàyyi ngir jégal leen, waaye du jageen daa jékki jégal naa leen. Loolu kon mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa leer nañ. Kon yéefar yëpp gën a bañ sax da leen jégal, waxuma la nag kuy tudde ne ab jullit la, nga xam ni day tudde ne ab jullit la, ñaaw ak dégg ak ñaaw ak gisin képp moo tax muy naatalu Sëriñ Tuubaa. Bàyyi ko mu dem, dana dajal li muy dajal ci kanam. Te Sëriñ Abdou Lahad mas na fee wax ay jamono ne Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ndax koo xam ne kuy léewtoog moom yaa ngi léewtoog Yàlla, kooku jërta xulool jërta xeexal. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqima baarisa man, képp kuy léewtoog man yaa ngi léewtoog Yàlla. Man ni loolu xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dëggal, ndax yonent bi dafa wax ne ci xadisul xudsi ba fa wax ne képp ku ma noonu waliyu déclaré naa ko guerre, man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi
وإنه الوادي الشكور.
wala yasalu abdi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sama jaam nag mënumaa jaamoo lu ma gën a li ma farataal ci moom, waaye nag wala yasalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil hatta uhibbahu. Sama jaam dañ di ma jegeñ lu ci ay naafila ba mu bëgg ko.
بلا أسن
Fa isaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aazani la u'izannahu. Lu ma muslu ma musul ko ci, lu ma ñaan ma jox ko. Kon léegi bu Sëriñ Tuubaa ne ku léewtoog man yaa ngi léewtoog Yàlla, leer na. Addis boobu daf ko leer nañ. La ci des nag mooy nun africain yi, Sëñ Thierno day faral di wax ne bariwuñ bari lawuñ boolewuñ, bariwuñ bari lawuñ te boolewuñ boole ci, bariwuñ bari lawuñ boolewuñ ñun africain yi, loolu moom dal. Ma ne nag léegi dugg ci ay weranteeg ay xulóog di sànnante ay traak mën naa ñàkk ci noonu. Noonu liñ manqué lu ñu war a lijjanti dafa bari, te nit bu nitee day seet fam manqué mu jëm ko mottali, moo gën dugg ci yoo xam ne kenn xamul lu muy teg. Nit ki mooy defar boppam.
Kenn du ñëw di la defaral sa bopp, yaay seet sa yoon wi nga tànn, yaa koy seet ba mu jub ci yow nga jaar ci, dara bu mu la waaye fi mu toll nii boo tànnul sa yoon bopp bi ngay jaar, nit mooy ñëw tànn la yoon ni la jaaral fii te xamu ba xam fu mu la jëmee. Moo tax nit mooy tànnal boppam. Loolu it ba tey lu mat di bàyyi xel la. Te it Serigne Touba dafa am lu mu jàngal, dafa wax ne qultu wa ayyaami darat umusi, mooy sama tey ju ne gàcceel na samay démb. Murid bi dafa war a xante woo jamono bu ne muy avancé, saa bu xoolee tayam gis mu raw démb, ëllëgam mu fexe mu raw tayam, di dund loolu ci Serigne Touba moo gën ay werante ak xuloo ak bañante. La ci des nag mooy société bu mu mën doon ci àdduna, ñetti nit nga fay fekk. Kii dafay gëm programme bi lool, muy kii am ngëm gu leer, kii daf koy weddi bu wér ba kenn du ko naatal, kii doon naafeq boo xam ne gëmu ko waaye du ko leer. Loolu mooy li Alxuraan wax ci njëlbeenu suuratu Baqara, allazina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Daal ne inna lazina kafaru mooy ñi dañoo gëm bu leer, inna lazina kafaru mooy ñi nga xam ne dañoo weddi bu leer. Daal ne ko mina naasi man yaquulu aamanna billaahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bimu'miniin. Ñu ne dañuy leer ne gëm ni waaye gëmuñ. Loolu waxtaan woowu bi sëriñ bi waxtaan bi mu mujj waxtaan ci njariñ, dafa wax sëñ bi lam ni ko tàmbali suuratu Baqara jàng, mu jàng ba ci muflixoon, mu ne ko atteb jullit yaa ngi noonu, tàmbali waat mu tàmbali, mu ne ko atteb yéefar yaa ngi noonu, waxal mu wax, mu ne ko atteb naafiq yaa ngi noonu. Ñett ñi rek naka jekk ñoo am ci àddina te duñ fi jóge mukk. Kon loolu sëñ bi xamoon na ko te mosu koo nattable. Kon nag Yàlla na suñu borom defal nu amuk dégg amuk topp, li nu tax a jóg ñu xam ko, te na sëriñ bi bëggee woon ab murit tamit Yàlla na suñu borom melal noonu bañ doon ab murit yi nangul ak seen murit. Bu ñu ko defee texe ak àdduna ak àllaaxira lay doon, waxuma sax mu doon suñu tax, waaye texe mboolem ku jaaxasoo noonu sax dana doon ak texe.
إن الذين بايعوا الرسول